Billahi min alshaytani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci Ndanganaar TV. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan yu am solo yi ñu daan amal. Waxtaan yooyu aju ci koor gi, waaye mu nekk waxtaan yoo xamante ni ñoo ngi ko jagleel njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, ginnaaw loolu, suñu waxtaan wi weesu dañoo amoon suñu invité bu ñu invité woon, mu nekk boroom xam-xam bu am solo, ñu koy wax Serigne Abdou Karim Kunta. Mu nekk jàngalekatu alquran fii ci Ndànk, nekk ku am solo fii ci diine ji, moo ngi ñu ciy jariñ, di ci jariñ mboolem jullit. Oustaz nag ñu àndoon ak moom ci li nga xamante ni moom mooy yàqu koor. Koor mu nekk lu am solo loo xamante ni junjoon nga ko ci waxtaan wi weesu, waaye am loo xamante ni moom moo koy yàq, te nit bu nekkee ci mbir war naa xam la koy defar ak la koy yàq. Kon oustaz, am na tomb boo waxtaane woon bu ñu fàttewul, mooy aljima. Mu amoon yeneen yoo xamante ni moo ci desoon, ñu bëgg koo indi nag jàngat ko fii, nit ñi gën cee mën a jariñoo incha allah. Kon oustaz, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñoo ngi lay dalal fii ci suñu plateau di wax ni bismillah, tafaddal maskuur.
Wa iza jaaka allazina yuminuuna bi ayatina fa qul salaamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma fa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Amdy Kunta, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu di ziyaare képp koo xam ne yaa ngi seetaan Ndànk Naar TV, di ñaanal ñëpp ci koor gi, ci weeru tedd wi, Yàlla defal ñu jàmm, nungul ñu suñuy jaamu Yàlla. Émission bi weesu woon amoon na benn ci point yi nga xamante ni bi dafay yàqu koor, ñu waxtaanee woon ci benn, te mooy aljima. Loolu leeraloon nañ ko ba pare. Bi ci topp te ñu war koo leeral mooy al istimna ak al aklu wa shurbu ak ma maana bi maana al aklu wa shurbu, ma kaana bi maana al aklu wa shurbu, loo xam ni dafa yor maana lekk ak naan, ak ixraaju dammi bil xijaamati aw naxwiha, maanaam nàmpatal ak yu mel ni ko yooyu, ak al qayu amdan, wàccu te tey ko, ak xuruju dammul xaydi aw nifaas min al marati, ak jigéen ji su gisee règle wala mu fekk mu am doom, nan lay war a def. Wa saanil al muftaraat, ñaareel bi nga xam ni dafay yàq koor mooy al istimna, mooy bànneexu ci bëccëgu weeru koor. Boobu dafa bokk ci yi nga xamante ni bi dafay yàqu koor. Lan mooy?
Waaw, léegi suñu gënee leeral dëgg-dëgg lan mooy bànneexu ci digg bëccëgu weeru koor.
Wa huwa inzalul mani bil yeddi aw naxwiha, mooy nga génne mën yu wala mës yu ci sa loxo, ngay foog sa bopp ba génne loolu. Bu boobaa loolu dafay yàqu koor. Loolu nag dalil biñ ciy andi mooy xadiisu qudsi bi nga xam ne suñu borom wax na ko, mu wax ni jaam bi yatruku taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Nee na ki nga xam ne dafa woor, dafa bàyyi lekk ak naan ak bànneexu ngir man. Kon saa su defee loolu rek, saa su defee bànneex bi rek, kon booba loolu dafa bokk ci yi nga xamante ni bii dafay yàqu koor.
Macha allah.
Léegi nag ki nga xamante ni bii def na istimna ba nga xam ni koor gi yàqu na, nan lay war a def? Def na bàkkaar bu rëy a rëy, waaye nag koor gi yàqu na, ndax day continuer di lekk wala déet? Déedéet. Wa an yumsika baqiyata yawmihi. Day jàpp. Jàpp boo ko déggee mooy koo xamante ni bii dafa koor gi moom yàqu na, waaye sañatu la lekk, sañatu la naan ba keroog ndogu di jot. Te du day wa an yaqdihi ba'da dalika. Ginnaaw loolu nag day fay bis boobu nga xamante ni bii moom moo yàqu.
Macha allah, oustaz.
Ki nga xamante ni bii nag maanaam dafa def istimna Waaye amul lu génn ci moom. Kon kooku am na bàkkaar, waaye wooram gi wér na. Am na bàkkaar, waaye koor gi wér na. Kon foofu li ñu fay dégge mooy nit ki bu defee istimna, bu dara génnul, du mën a du fay koor gi. Wa laysa alayhi qadaun li adamil inzal. Maanaam fay daal du war fekk yaa ngi bañ a génne dara. Su dara génnee moom, da ngay fay koor gi. Su dara génnul, doo ko fay.
Macha Allah.
Beneen bi ci des, nga xam ni dafa bokk ci yi nga xamante ni bii day yàq koor, mooy al aklu wa shurbu, mooy lekk ak naan te tey ko. Lekk ak naan boo xam ni dafa jaar ci gémmiñ wala mu jaar ci bakkan. Bu jaaree ci gémmiñ wala mu jaar sa bakkan rek, koor gi day yàqu. Li tax moo tudd bakkan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni wa baaligh fil istinshaq illa an takuna saiman. Nee na boo leen dee jàpp, na ngeen jotal seen boo leen di saraxndiku, lu dul aji woor ji. Kon ki woor, bis buy jàpp ba saraxndiku ba ndox mi jaar ci bakkan bi ba dugg, woo loolu dafay bokk ci li yàq koor. Loolu moo tax ma wax ni mu jaar ci gémmiñ gi wala mu jaar ci bakkan bi, yépp ñoo yam. Kon loolu dafa bokk ci yi nga xamante ni bi dafay yàqu koor ba tey.
Macha Allah.
Beneen bi ci des mooy maakaana bi maana al akl wa shurb, loo xamante ni dafa yor maanaa lekk ak naan, lu mel ni ay perfusion. Maanaam koo xam ni dañ ko defal perfusion. Perfusion dafay rempli lekk ak naan. Kon kooku bis bu ñu ko defalee ay perfusion ci bëccëgu weeru koor, kon koor googu dafay yàqu. Su dee jël perfusion bi, bu mënta ñàkk na ko jël guddi, wala mu bàyyi koor gi, après beneen yoon mu soo ko woor.
Macha Allah. Kon oustaz, su ma déggee bu baax, dafay mel ni maanaam même piqûre yi ñuy piqûre nit ñi, yooyu sax dafay yàq koor.
Waaw, yooyu dafay yàq koor. Su liñ ci bëgg mooy nga bàyyi ba guddi nga jël ko, wala nga bàyyi koor gi, parce que piqûre am na sax ñu wax ni piqûre man nga koo piqûre, waaye li ëpp mooy bu dee masabu Maalik moom piqûre dafay yàq koor.
Macha Allah oustaz.
Beneen bi ci des mooy nàmpatal. Nàmpatal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ni aftaral xaajimu wal mahjum. Ki nga xamante ni bi dafay nàmpatal, nee na kooram yàqu na. Kii nàmpatal ak ki koy defal nàmpatal, ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na.
Oustaz.
Alxaajim wal mahjum.
Macha Allah.
Ñoom ñaar ñëpp la seen koor yàqu.
Dëgg la, dëgg. Oustaz, foofu dama bëgg ñu taxaw fa, ndax maanaam nit ñi am na ñoo xamante ni dégguñu baatu nàmpatal. Maanaam nàmpatal boo ko waxee dafa nekk wolof yoo xamante ni dëgg-dëgg suñu génération bi am na ñoo xamante ni xamuñu lan mooy nàmpatal. Léegi dama bëgg baatum nàmpatal nga leeralal ñu ko bu baax a baax pour ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan mën a wax xam dëgg-dëgg lan mooy nàmpatal.
Waaw, nàmpatal mooy maanaam dafa am benn place boo xam ne sa deret dafa daje, mel ni deret ju dee la.
Macha Allah.
Nga dem ñi dindi ko ak gàjj ko, deret boobu génn. Am na ñu koy defee ay façon yu bari. Ñoom dañ koy defee ak benn kaas. Am ñoo xam dañ koy defee ak lañset ak yooyu genre yooyu.
Macha Allah.
Loolu mooy nàmpatal. Beneen bi ci des mooy alxayo am dan, maanaam wàccu te tey ko. Képp koo xam ne da ngaa nekk ci bëccëgu weeru koor, nga wàccu te ba ngay wàccu yaa ko tey. Bu fekkee ne nag wàcc mi moo la not, ñëw ak boppam te dara delluwaatul, boobaa koor gi yàquwul. Mais su fekkee ne nag tayoo ko, waaye da am na lu delluwaat, koor gi yàqu na.
Macha Allah.
Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man zara al qayu fa laysa alayhi qadaa. Koo xam ni wàccu daf kaa not, kon fay waru ko. Waaye wa man istaqaa amdan fal yaqdi. Képp koo xam ne dafa looju, jël loxoom dugal ko ci bi, wala mu def loo xam ni moo ko def ba wàcc mi ñëw, bu boobaa koor gi dafay yàqu.
Macha Allah oustaz. Kon defe naa ni dama bëgg ñu teg foofu suñu loxo incha allahu, ndax lii am na solo te dama bëgg ñii seetaan Ndankanaar TV gën cee mën a jariñoo, ndax da nga cité yu am solo. Mooy bi nga xamante ni njëkkoon nga ko wax mooy lan? Aljimaa. Beneen bi mooy al istimtaa, mooy al istimnaa, mooy ni nga xamante ni maanaam da ngay bànneexu. Kon mbokk yi, képp koo xamante ni weeru koor wi bëccëg gi yaa ngi ciy bànneexu te tay ko, na nga xam ni sa koor yàqu na. Moom la oustaz jàngale. Ku lekk te naan te tay ko, na nga xam ni sa koor yàqu na. Wala lépp lu taxaw taxawaayu lekk ak naan, wax na ko comme prévision yi ñuy def. Kon képp ku ci feebar, na nga def li lislaam wax, mooy nga bañ a woor. Beneen bi mooy nag ak bi nga mujjee tudd bu am solo mooy wàccu. Wàccu ji nga xamante ni maanaam am na boo xamante ni mën nga ko tey, am na boo xamante ni mënoo ko tey. Waaye li ñuy ñaan mooy képp ku ci am question bëgg na nga ko bind wala nga envoyé ñu ko, incha allahu oustaz Abdou Karim dina la ci tontu. Oustaz, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Di la ñaanal Yàlla xam-xam bi Yàlla yokk ko, ndax lii nii lu am solo la. Waa Ndankanaar TV ñoo ngi ciy jariñoo, adduna bi ñoo ngi ciy jariñoo. Oustaz, lan mooy sa dernier kàddu?
Waaw, sama dernier kàddu mooy ñaanal jullit yépp, Yàlla defal ñu jàmm, nungu suñuy jaamu Yàlla. Feebar bi nga xam ni mi ngi ci réew mi, Yàlla dax ko ci réew mi ak ci yeneen réew sax yu dul Sénégal. Yàlla defal ñu jàmm. Loolu mooy loolu lay tëjee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
كالشمس يلتهب.